Asalaamaaleykum mbokku internetu Le Rufisquois TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Tey ñu ngi fii nag ci juuti bi, comme ni ngeen ko gisee, daral bu Tëngéej, di leen wan si tey prix xar yi naka la ñuy varier, ndax clients yi ñoo ngi ñëw wala ñëwuñu, ndax cher na war a cherul. Loolu yëpp dinañ ci xam dara boo leen ñu toppee, ñu daal di dugg ci biir, daal di leen xamal li fi xew. Sega, ñu dem.
Xar yi, clients yi ni ñu war a ñëwee nag, avant tout maa ngi nuyu mbokku sénégalais yi, di nuyu sama mbokku éleveurs yi, di wax encore ci kaddu bi nga xam ne moom mooy les jeunes éleveurs yi nga xam ne ñoo tey ñoo nekk ci daral bi. Man Jibi ma nekk seen porte parole. Waaw, di la bëggee ci tey, kontaan te encore ci li nga xam ne ni déplacé wu nga ko tey ñëw fii, maanaam que ngir seet si ñu ci wàllu tabaski bi. Waaw, xar yi nag moom yombul, sérieusement parler yombul. Te wax dëgg Yàlla ngente bi am na ñoo xam ne sax ren mënuñu liggéey ndax xar yu cher. Waaw, xar yi moom dafa jafe fu mu nekk nii. Waaw, xam nga ministre bi moom du jëlee xar, du indi ay xar. Ñun ñooy dem ci àll bi, ñooy xam difficulté bi ñuy am pour indi ay xar. Parce que man mi ngay gis nii dem naa ba Mali, mais pour ma dugal fii xar c'est difficile. Dund naa ci dund boo xam ne nii wallahi lazi jaralatuma sax may dem Mali, parce que métti na trop. Jënd sa alal ba pare pour nga génnee ko foofu, waa réew mi ne doo ko fi génnee, di jaayanteeg yow doole, xam nga di la buntu xatal, ah nga ci dugg du jël ci lu toll ak ay 20 millions dugal ko ci ay xar pour nga génne ko mu doon problème, neexul ci xol. Te ñun dund nañ jafe-jafe boobu foofu ci Mali.
May wax nag ci mbiru jur yi, àll ba kenn mënu laal xar. Ripaas bi seer na, paas bi ñuy fay seer na ci oto yi. Waaw, ripaas bi dafa seer complètement, seer boo xam ne kenn mënu ko. Benn kilo rek 400 la jar, 400. Benn saako ay 18 000, 19 000 la jar. Ñun dañoo son son bu métti. Kaaraange amu fi, kaaraange ci boppam amu ci dëkk. Xar yaa ngi nii, gis nga leen. Ministre bi dégg naa ko démb rek mu ne day xar day am. Wallahi xar day manqué rek.
Ministre bi dégg nañu ay ñitam toog si télé bi ne xar day yomb. Ñu koy laaj fan la ko teg. Joxuñu xont, joxuñu ngooñ, ñu dund baa ngi seer bay bëgg a dee. Saako kooraay bi doon jar 10 000, ñu koy jëndee 18 000. Saako ngooñ 6 000. Saako ripaas Sénégal bi doon jar 7500, ñu koy jëndee 13 000. Loolu yoon la.
De pour l'instant moom cher na trop, cher na de. Waaw, parce que yaakaar xar mu war na mën a jar 100 000, mais tey yaa ngi dégg ay 125 000, 130 000. Waaw, cher na trop. Waaw, jaaykatu xar yi de instant bi lu ñuy wax ñoom dañ naan ne xont bi moo cher. Loolu mooy seen problème actuellement. Boo nee xar bi mën naa si fay 115 000, ñu ne non non, jëndee naa ko 115 000, waaye xont bi ak paas bi loolu lañ lay wax. Waaw, pour nga mën a fay xar mi tey 120 000 wala 130 000, mais métti na trop daal benn instant nii.
Ceeb seer na, dëwlin seer na, xale yaa ngi sunu kaw seeni yére ak seeni dàll, te ginnaaw Yàlla rek yaay yi la ñu yaakaar ak baay yi, te papa yi moom tal nañ xar lu ci bari, bu papa yi defee yi yaay yi dañuy def lii.
Élément bi moo seer ak ndox bi ak ñax bi bëriwul, loolu moo tax mu seer.
Loolu tax mu cher.
Waaw.
Clients yi yéen a ngi leen di gisagul wala des na ci kanam?
Waaw, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk.
Ñànk ndànk.
Waaw, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk.
Xar yi bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag ñaata la prix yi?
Am na 80, am na 70, am na 100 000, am na 90, am na 120.
Saaku ngooñ 6 000. Saaku ripaas Sénégal bi doon jar 7500, ñu koy jëndee 13 000. Loolu yoon la. Léegi nag mu toog mu ne xar day yomb, financé wul nit ñi, jàppale wul nit ñi, tabaski ba tabaski la fi ñëw. Bu dee moom moo nekk ministre élevage moom, ñun moom doyal nañ sëkk.
Yéen éleveurs yi.
Ñun éleveurs yëpp a doyal. Fu mu munta nekk ak fu mu munta nekk doyal nañ. Ndax jàppale wuñu nit, soo koy wax lii day am da nga koy jàppale. Ngooñ dafa seer, ripaas dafa seer, transport bi dafa seer. Soo jëndee sa xar tey nga dem Mali, balaa ngay génn frontière dañ lay fay, loolu jaaduwul. Bu dee nag dañuy jàppale élevage bi, ñun moom ñun ndaw nekk si daral ji di rey suñu bopp, ñu waroon dem si gaal yi di reyante, ñun moom gisuñu ko.
Mais est-ce que du frontière yi ñu tëj tamit?
Waaw, frontière bi ñu tëj moo ko waral.
Mais est-ce que doo leen lancer message ñu bàyyi
Non, non, gis nga, lancer message mënut a weesu nga ne da ngay liggéey, da nga yor say ndaw. Ministre élevage, ñun ñooy ay ndawam. Moom ñun ñoo ko teg fi mu nekk. Waaye bu dee tabaski ba tabaski lay ñëw si yow, kooku amul lenn loo koy jooytu. Nit soo koy jooytu day fekk nga gis ko. Koo gisul noo koy jooytoo?
Ñun ñi fi nekk sax dañuy yërëm ñi fi dugg. Wóor na Yàlla yonante ba jaboot yi sonn nañ, xar yi cher na, dund bi cher na, ñëpp a sonn fi mu nekk nii. Gis nga ma man dañ daan lal ay taabal ba mu fees del del dell ki jën salade si ndugg mi fii, boo mosaan dugg da ngay kontaan, mais léegi loolu mënatuñ ko ndax lépp a cher. Boo demee géej doo am jën, jaaykat ñun daal ñu ngi noonu rek. Billaahi xar yi nag moom wax dëgg Yàlla, ah, mu ngi noonu de, ñun bëgg nañ, mais xam nga rek da ngay ree ba tas. Man benn léegi fay naa 80 mu ñu bañ, ñu ne ma 100 yu teg ci jaboot, xam nga loolu métti na. Ah, fi mu ne nii daal affaire yi moom, ah waaw, xale yi waxatuñu sax, ñun fi mu ne dañoo classé suñu bopp ci yére yi, talatuñ ko ndax balaa nga naan naam da nga fay nekk, balaa ngay solu biir day fees, sañ sa balaa rafet nga lekk ba suur, naan ba màndi, doo ko xam fi ngay teg sa tànk. Mais boo xiifee nooy solo, boo solo grand mbubb bi day daanu am déet, dëgg la wala du dëgg? Ah.
Boo fayee ko di ñu compal dara. Gouvernement daf ñu daan dimbali, ñuy dimbali doomu aadama, mais fu mu ne nii gouvernement bi téye na loxoom, moyen yooyu yëpp dootuñu ko mën a amati, te dëkk bi dafa métti. Parce que ku ne xam ne wàllu tabaski li ci war dafa bëri, te salaire nga bëgg a fayeeku 150 wala 200 000, bëgg ci génne say ñawu xale ak yenn frais yi. Ah, vraiment boo dañoo woon comme genre yi nga xam ne éleveur la yu mag yu mel ni ñun, ah, ñu la koy defal ay moralité, nga fay ko ci 6 mois, sa intérêt lay doon, sérieusement parler. Mais nag gouvernement bi ren dafa téye loxoom ci ñun.
Ah, àll bi ku luñ fi nekk fii mën nañ ko defar, mais amuñu ndimbal, ndimbal la ñu amul. Wallahi ndimbal la ñu amul. Depuis 97 ba tey ndimbal amu fi. Waaw, ñu ngi ñaan nag Yàlla rek, Yàlla moo mën lépp. Waaw, dégg nga, loolu daal ku ñu ko mën a jotal loolu ñu ko jël loolu. Amu fi benn sécurité, amu fi. Waaw, jëndi ay xar ba pare ñëw ñu yóbbu ko, nga toog fële, métti na. Ah, man mi waa ko nii fan yii rek lañ mën a ay faux billet 35 000, 35 000 ay faux billet. Déedéet, man maa ko jaay yëpp, mu dugal ko ci xaalis bi 35 000, wallahi asi. Waaw, li mooy dimbale, Yàlla na dimbal rek, wañal na suñu dund bi, yokkal ñu kaaraange, ñu mën a dem liggéey suñu liggéey. Sénégal sam kese dafa loof, doxul. Benn sam bu dox Sénégal amul. Côté Alaba, côté fii Ndakaaru, benn doxul. Wallahi asim benn doxul. Benn li ñuy dem jégaani fépp ay Mauritanie, ay Mali, mu ngi fii. Ah, àll bi ku luñ fi nekk fii mën nañ ko defar, mais amuñu ndimbal, ndimbal la ñu amul.